Maaleykum suñu mbokk internet yi, tey ñu indi leen rek ci seen émission bii di xam-xam bu nëbb. Tey ku ne gis na ñu ngi ci Sénégal te corona dafa bari feebar, ñi waaye joxe la nga xam ne nag ku ko bindal sa doom wala nga bindal ko sa bopp sa digg ginnaaw, incha allahu rabbi feebar bi Yàlla dina mën na la cee dimbali ba du la wàll, incha allah. Mooy lii da ngay bind nuun wal xalami, mi ngi ci alxuraan nag, nuun wal xalami. Lii yaa ngi koy bind ci sa digg ginnaaw. Soo bindee nuun wal xalami nii, soo ko bindee sa digg ginnaaw nii ba pare, nga def ci ñetti tomb fu nekk, ñetti tomb ci suuf, ñetti tomb fii, ñetti tomb fii. Araf bu nekk nga def ñetti tomb ci kaw ak ci suuf. Araf bu nekk nga bind ñetti tomb ci kaw ak ci suuf. Araf bu nekk nga ñëw ci xaaf bind ñetti tomb ci kaw ak ci suuf, ci kaw, ci kaw ak ci suuf, ci kaw ak ci suuf. Soo ko bindee nii yaa ngi am nuun wal xalami. Lii nag yaa ngi koy bind ci digg ginnaaw, ci digg ginnaaw nit ki. Nit ki day woon ginnaaw, nga bind ko ci digg ginnaawam. Incha allahu rabbi soo defee nii Yàlla mën na laa dimbali, incha allahu rabbi. Xanaa rek ñu yemale fii waxtaan bi ba beneen, ci beneen waxtaan, incha allahu rabbi ñu ni leneen. Jërëjëf. Wama zalika ala llahi bi aziz.